TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Mbokk yi bàyyi xel seen site internet Rafah TV, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziare, di jiital ci nuyoo beeg ziar bi sahibul fadila wasila Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaan Yàlla gudd fan ak wér-gu-yaram, waaye noonu lañ koy ñaanee leen mboolem njabootu Serigne Touba gi. Di nuyu bu baax a baax xalifa Cheikh Mouhamadoul Fadal di Serigne Abo Baraka Mbacké ak mboolem njabootu Cheikh Mouhamadoul Fadal gépp, di leen ndokkeel ci màggal gi nga xamante ne moom lañ dëdmal, di màggalu Kazu Rajab, di am ginnaaw suba ndem soob na Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala. Ñu ñëw fii tey nag ci base bi nga xamante ne moo nekk ci buntu kër Cheikh Mamadou Fadal, di base bi nga xamante ne moom moo yore exposition bi nga xamante ne ci la ñuy xamale jaar-jaari Cheikh Mamadou Fadal ak jaar-jaari Serigne Touba ak mboolem li nga xamante ne lu ñu mën a xam la rek ci exposition bi ñu ngi ko def. Serigne Fallou Mbacké mi nga xamante ne nag moom moo ñuy leeralal exposition bi, moom la ñu war a jël léegi nii. Cheikh Sëñ Fallou, yow da ngay ñëw léegi expliquer ñu lan moo nekk ci li nga xamante ne moom moo di exposition bi nga xamante ne moom la ñu jàkkaarlool. Ngeen gis nataalub Serigne Touba bi. Sëñ bi, maa ngi lay ziare bu baax a baax Mbacké, ma bàyyi la nga nuyoo.
Jërëjëf, ñu ngi leen di ziar, ñu ngi leen di fay nuyoo bu baax a baax.
Ndax mën nañoo xam exposition bu am solo bi nga xamante ne def ngeen ko, lan ngeen ko, lan moo tax ngeen def ko tout d'abord?
Waaw, bokk na ci li tax ñu la bokk leen rek moo tax ñu def ko, mooy wane jëfi Cheikh Mamadou Fadel. Waaw, ren mooy ñetteelu yoon wi. Yoon wu nekk amoon na thème. Ren nag lañ jël benn thème beral ko, ndax bu dee daaw dañoo boole woon ay thèmes yu bëri, waaye lu mën a xew at mu jot dinañ jéem a xamle ñaar ci njabootam gu mag gi wala ñett, ak itam xamle ci dëkk yi nga xam ne moom la sanc, waaw.
Lii nag gëstu bi yombul woon wala nan ngeen def ba dajale ko?
Waaw, yomb na ci wet, yombut, ndax ñaar ya li ñuy faral di nettali ci moom lépp ñu ko fekkee ñu ngi fi, wala moom ci boppam wax na ci dara. Ay archive tamit nekk fi, maanaam mën naa bañ a jafe. Xëy na li ciy jafe rek mooy dajale ko ak wóorlu ko ak yu mel noonu, waaye daanaka du jël waxtu bu bari woowu. Waaye tamit même bu fekkoon dafa jafe sax, dina ko jar ngir wane ab liggéeyam.
Macha Allah, dañu daal dugg automatiquement ci exposition bi, ñu daal di dem nga gaaral ñu li nga xamante ne moom moo ci am. Tableau bu njëkk bi nga xamante ne ci lañ nekk nii, lan lay wax moom?
Waaw, maanaam jëmmi exposition bi, thème bi gis ngeen ko, mooy Sëñ Fàllu ak Jumaay Tuubaa ci taxawaayam ci jumaa ji. Taxawaayam ci jumaa ji nag, bi ñu koy bind dañ ko def ñetti anam, ñetti pàcc. Pàcc gu njëkk gi moo doon jëmmi màggal jamonoy sëriñ bi ci boppam, maanaam jumaa ji ci projet sëñ bi. Liñ jotal, liñ fi leeral rek mooy sëñ bi jox na sëñ Mbàkke Buso ndigal mu bind lettre ngir laaj tubaab bi autorisation. Ba muy wax tubaab bi, ba sëñ bi ci boppam bi muy laaj autorisation, indi nañ lettre bi nga xam ne moom la bind. Bi muy laaj autorisation, daa wax tubaab bi ne ko lenn rek lañ bëgg, nga boole ñook architecte bu ko man, boo xam ne ku jub la ak yu mel noonu, waaye leneen la lu mu ci doon ñun danañ ko mën defal suñu bopp. Ci jamonoy sëñ bi, sëñ bi joxoon na ndigal ñu laaj murid yi, benn murid bu nekk 140 francs ci jamono yooya. Ba ci jëm ba fi sëñ bi di bàyyeeko ci saaxir, jot nañoo am 5 million ci dajale ga ba liggéey bi ñu tàmbale woon yenn gas yaa yu mel noonu. Ginnaaw bi la fa sëñ bi bàyyeekoo, mu ñëw ci loxo sëñ Moustapha. Loolu mooy étape bu njëkk bi nga xam ne moom moo nekk, moo jëm ci jamonoy sëñ bi. Bi mu ñëwee ci loxo sëñ Moustapha itam, sëñ Moustapha jéego bi nga xam ne moo gën a rëy, wala boog jéego bu rëy bi mu njëkk a teg, mooy fexe ba bagage yi ñëw ci jumaa ji, yi tabax jumaa ji yomb, jàppandi, mooy bagage yi ya koy tabax. Te lu bokk na ci la ko doon jàppandil, andi ab raay Touba, raay boo xam ne murid yi ñoo koy financé seen bopp, ñoo koy liggéey seen bopp. Jumaa jee ko taxoon a jóg. Loolu leeral nañ ko fi ni ko sëñ Moustapha indee ci Touba. Loolu mooy page bi, loolu lay wax, moo tàmbali fii ci suuf.
Ba fii xam naa kon dañuy jàllee automatiquement ci beneen page pour ñu mën a leeral jëme ci li nga xamante ne moom moo di lii di liggéey bu am solo bi nga xamante ne moom la ñu tollool actuellement. Ñu ngi ci beneen page boo xamante ne mi ngi suñu ginnaaw bi ci lan lay wax?
Waaw, page bi moo ñëw nag tàmbalee leeral ci sëñ Fallou taxawaayam ci jumaa ji. Jumaa ji 1932 ba 1930, 31 ba 1939 la ci sëñ Modou Moustapha nekkoon. Yenn yi mu tàmbali woon fa la ci la ko tàmbali. 39 ba 45, ñu ñëpp xam nañu guerre dafa amoon. Kon diggante jumaa ji 39 ba 45, jumaa ji dafa taxawoon. Bi mu ñëwee nag, bi sëñ Fallou ñëwee 1949 la tàmbaliwaat moom ab liggéeyam ba 63, liggéey bi taxawul benn yoon. Gaaral nañ ci tableau bi sëñ bi ni mu dénkaane woon rôle yi, maanaam kenn ku nekk sa taxawaay. Am na ñoo xam ne dañoo yoroon wàllu xeer, ni ñuy fexe ba am xeer ci jumaa ji. Sëñ Mor Talla Fall, doomi sëñ Cheikh Ibra la. Sëñ Mor Talla Fall yoo nekkoon nag doomi sëñ Fallu, sëñ Fallu ju mag soxna benn, moom moo yoroon wàllu xeer yi. Sëñ Njoogu Mbàkke ak sëñ Afe Ñang, ñoom ñoo doon saytu liggéey bi, maanaam ñoo nekkoon superviseur yi daal ci gàttal. Sëñ Abdou Mbar doomu sëñ Balla Coro la, moom moo yoroon wàllu suuf si, maanaam suuf yi ñuy tabaxee.
Ak ku ñu wax Baye Sëñ Ndaw, moom moo yoroon wàllu ferraille bi. Ku ñu wax Baye Thierno Fall moo nekkoon ki nga xam ne moo doon jottali information yi nga xam ne moom la ñu war a jottali. Noonu la ko liggéeyee woon. Defoon na beneen liggéey boo xam ne daa sancoon lu ñuy wax daaree jumaa ji, mooy ci kilifay murid yi, murid bu nekk sëriñ wala boog kilifa gu nekk joxe ab donga wala ñaar ba ñetti donga ngir ñu tuddee ko daaree jumaa ji, donga yooyu di liggéey ci jumaa ji. Loolu rôle yooyu leeral nañ ko fii, leeral bu mat.
Tableau de rôle bi nga xamante ne moom lañ doon defee ci jumaa ji. Beneen tableau ngi nii, maa ngi ciy gis ku ci mel ne sang si nga xamante ne ñoo ci nekk, kan ak kan la? Sëñ Fallou ak Seydou Nourou Tall, ndeysaan.
Bi ñu koy ubbi, Seydou Nourou Tall xam nañ ko bu baax a baax. Bi ñuy ubbi jumaa ji, photo bi ñoom ñaar la. Photo yi ngay gis fii yëpp, yii nii lenn la woon ca ba mu nekkee chantier, waaye lii mooy bi mu àggee. Gis nga lii bi mu nekkee chantier la. Léegi nag fii nii tableau bi liñ fi gën a fësal mooy ndokkale yi nga xam ne sëñ Fallou jot na ko ci jumaa ji. Ndokkale bi ci jiitu moom moo ko ndokkaleel boppam sëñ Touba, di ko wax ne ko sëñ bi yow ni nga ko sàkkoo woon te defee nañ ko noonu, kon boog yàlla nga sax ci xéwal yu bëree bëri, am jàmm, am ak ngërëm. Mooy fii fa kama xat kunta ta'muru ya qadima bihi hunnita fi daari naimi fa kun fi ni'matin abadan muqima muafan murtadan cheikh al qadimi. Maanaam ndokkale gu njëkk ci jumaa ji sëñ Fallu moo ko def, defal ko sëñ Tuubaa, wan ne yow yaa ko doon liggéeylu. Kon tableau bi ndokkale yi la tàmbali, mu wéy, ndokkale yi wéy dem ne.
Ñu wéy, ndokkale yi di wéy. Ñu gis ne Seydou Nourou Tall mi ngi doon taxaw ci wetu Cheikh Modou Fadal ci jamono yooyu. Ñu gis ne ouverture jumaa ji ci la doon wax jamono yooyu. Ñu ngi waat ci beneen tableau boo xamante ne bii ay shi'r la, xam naa ay shu'ara ñoo ko bind jombut.
Waaw, ndokkale bi ci jiitu mooy sëñ Dame Bousso Mbar, sëñ Dame Mbar lañ koy wax. Sëñ Dame Mbar mooy doon daan na jàngale ci jumaa ji. Sëñ fa ginnaaw bi la ko sëñ Abdou Lahad yóbbu Njaareem, moo fay jàngale xam-xam. Moo bind li ko tàmbalee fii ñaari wet yi. Ak ku ñuy wax sëñ Modou Xari Bousso. Sëñ Modou Xari doomu sëñ Masamba Fati la. Sëñ Masamba Fati doomu sëñ Bousso bi la, moo ko sëñ Mbàkke Bousso ñoo bokk lépp ak sëñ Cheikhu. Moo bind lii juzital xayra yaa najlal xadimi wa dumta dahra fi xiftil alimi. Foofu la tàmbalee way wi. Moom daan na ko ci ndokkel. Am na ku ñuy wax Baba Ibnu Batta al Majlisi, ab naaru bu dëkk Mauritanie la. Moom moo bind lii tamit di ko ci ndokkeel.
Ah, ma ne moo bind li féete suuf.
Moo bind nii li ci suuf, moo di ko ci ndokkeel moom sëñ Fallu.
Beneen tableau ngi nii, waaw.
Beneen tableau bi tamit ci ndokkeel yi ci la wéy. Ndokkeel gii sëñ Mahmoudan Lo, doomi sëñ Maxtaar Bintu Lo, moo ko bind di ko ndokkeel sëñ Fallu. Mooy wa hada al bina al aali tawilu manaaruhu bi infaqihi yasmu ala kulli qimmati. Fa la tàmbalee way wi. Léegi nag lii mooy lu jëm ci arab bi. Lépp loo xam ne wax nañ ko ci arab, bindaat nañ ko ci wolof. Moo nekkaat nii, moo tàmbalee fii romb. Li ma waxoon ci arab bi léegi rek moo nekk fii ci wolof bi.
Kon mbokk yi, li ñu waxoon ci arab bi rek moo nekk ci wolof bi. Ñu tënki ko noo xamante ne bu fekkee dégg nga arab, boo dikkee fekk bay di ne, waaye su fekkee déggoo arab, mën a liir wolofal, mën a liir wolofal bi nga xamante bind nañ ko ci mbind mu leer. Léegi nag beneen tableau mi ngi nii ci beneen mbind. Waaw, way ñoo wéy ba léegi nii. Waaw, ndokkeel yi ñoo nekk nii ba léegi. Wolof yi, waaw, li ñu waxoon fee moom lañ jël tafsir ko ci wolof, mu nekk nii ci wàllum ndokkeel yi nga xamante ne moom lañ bindoon. Ñu dem ci yeneen côté, xam na yaakaar naa ne yeneen côté du benn la. Ba tey ci kàllaamay tubaab ngeen ko tënk nii ci wàllum nasaraan. Waaw, ci français ngeen ko tënk.
Français bi ndax moo gën a tënku, ndax dañoo def étape bu nekk, diggante at mu nekk, at mu nekk yan taxawaay la moo jot a am. Su weesoo lii, li ñu fi exposé waat mooy xamle fi dunduk sëñ Modou Bousso Dieng mu sëñ Fallou ak sëñ Alaaji Baara ak ku ñuy wax soxna Mbenn Baara. Soxna Mbenn doomu sëñ Fallou, waaye soxna sëñ Baara Xuréja lañ ko joxoon, moom lañ koy dàkkantele ak soxna Abi. Soxna Abi sëñ Abdou Mbar moo ko yoroon, mi ma la wax sànq. Soxna Abi doomi maam Cerno ju jigéen, soxna Asu moo ko mooy waajuram wu jigéen. Ñoom lañ fi xamle tey ci ren. Lu ko jiitu daaw xamle woon nañ soxna Mbenn ak soxna Soda ak sëñ Abdou Karim. Kon daal loolu moo fay mooy exposition bi.
Mais exposition bi nit ñi ñi ngi ñëw di ko visite si.
Waaw, ñi ngi ñëw di visite ndànk-ndànk. Dañoo doxale noo xam ne am saa ku fi ñëw di góor am na ñu lay leeralal, ku fi ñëw di jigéen tam am na ñu lay leeralal.
Macha Allah. Mbokk yi, kon xam naa ne li moo nekkoon exposition bi nga xamante ne moo nekk ci kër Cheikh Mamadou Fadal. Yéen ñu ñuy déglu nii actuellement wala ngeen ñuy seetaan, mën ngeen a ñëw ngeen visite, xool li nga xamante ne moom moo di exposition yi, muy yoo xamante ne yu dëggu la, ci jëlin gu leer lañ ko jëlee, def ko muy exposition bu am solo. Ngeen mën koo lire, mën koo yéen élèves yi surtout, yéen étudiants yi, yéen ñi nga xam ne bëgg ngeen ay information, mën ngeen a gaaw ñëw. Sëñ bi, ma bàyyi la rek nga tàggatoo. Mbàkke Balla, lan mooy tàggatoo bi?
Waaw, xanaa sant, ñu ngi leen sant bu baax ci teewaay bi, di wax ne liggéey bi liggéey bu ñu ñor la, bu ñor si kilifa yi, ndax taxaw nañ ci bu baax a baax. Sëñ tàmbale ko ci kilifa gu mag gi Cheikh Aboul Baraka, ñu koy ñaan suñu borom dëgëral ko, ak mbooleem suñuy kilifa yi nga xam ne ñoo jiite liggéey bi, dénk nu ko. Jàpp ne rek danañ wane dara ci Cheikh Mamadou Fadil, ndax jàpp nañ ne itam ñun Sénégal am nañ foo dem rek war nañoo mën a roy ku mel ne Cheikh Mamadou Fadil. Moo tax duñ tàyyi ci di wane dund ku ni mel, incha Allah.
Macha Allah, mbokk yi, kon ñoo ko déggandoo, muy li nga xamante ne moom mooy exposition bi nga xamante ne mi ngi koy amal fii ci kër Serigne Fallou. Soo dikkee ci buntu kër bi, ci sa loxo càmmoñ rek, baas bu ndaw bi, ñaari baas la, baas ba mag bi ak baas bu ndaw bi. Bu ndaw bi nag moom lañ def exposition bi, ngeen mën a ñëw visiter ko n'importe quelle heure. Bu ngeen ñëwee fekk fii ñi nga xamante ne ñooy guide yi, ñu guidé leen, wax leen li nga xamante ne moom moo ci nekk. Soo jàngee ak soo jàngul yëpp, ñëwal ñu gindi la, wax la li nga xamante ne moom moo ci am. Mbokk yi, kon ñu jox leen dig daje rek fii ak màggalu Kazu Rajab di ginnaaw suba, incha Allah, ñu ànd yéen ci li nga xamante ne moom moo di màggal gi. Waaye tamit xam ngeen ne suba la màggalu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ci ba ci Aliya des ta fas yéene ànd yéen Rafah TV, incha Allah, ndem soob na Yàlla, ci màggalu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ba ca màggalu Kazu Rajab, ndem soob na Yàlla. Sant ñëpp, gërëm ñëpp. Serigne Alhaji mu sell mi moo nekk ci caméra bi, waaye Cheikh Moustapha Dieng moo nekkoon ci kàddu gi. Sant Mourtada Fall ci coordination bi. Sant ñëpp, gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.